Arrondissement bu Grand Dakar. Arrondissement bu Grand Dakar la ñuy jëm waxtaane benn ci commune yi fa nekk, mu bokk ci 19 communes d'arrondissement yi nekk fii ci Ndakaaru. Moom it commune la boo xam ne bëri na taarix, duñ ci sori. Sunu gan gu bees moom nii la tàmbalee rek rejoindre équipe yi. Khady Pène, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay. De quoi est-il le nom? Tey ñëwaat na ci beneen quartier bu ñuy wax Biscuiterie. Dañuy jéem a rek tàllal suñu micro askan wi ngir xam fi tur wi jóge. Salaamaaleykum yaay.
Maaleykum salaam.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Ñun de turu Biscuiterie bi dañ bëggoon a xam fan la jóge.
Biscuiterie bi, ah, man nag damaa jóge waagu ñaa ñëw fii. Fu cosaanoon nag dara laa ci xamul nag.
Xamoo fi dara?
Déedéet.
Soo sax posé wu question fan la tur bi jóge?
Ah, tur bi nag xamu fu mu jóge.
Xamoo fu mu jógee daal?
Déedéet.
Merci, jërëjëf yaay booy. Salaamaaleykum yaay booy. Ñu de turu Biscuiterie nañ bëggoon xam ba xam xam nga ci dara daal, xam nga fu mu jógee?
Biscuiterie, ah, ñun de, man de bi ma juddoo damaa fekk turu Biscuiterie bi fii, waaye dafa am benn usine bu doon defar, Papa Abdou, du ay mbixik la xaw ma. Man ci laa déggee nag turu Biscuiterie bi ba léegi.
Soo laajte sax tur bi lan moo tax?
Déedéet nag, musuma ko laajte de, musuma ko laajte.
Waaw, jërëjëf yaay booy. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm
Ñun de turu Biscuiterie bi nañ bëggoon xam fu mu jógee.
Biscuiterie, est-ce que du nekk Biscuiterie, mais est-ce que loolu xam naa ko tamit.
Xamoo ko?
Non.
Te yow fi nga dëkk?
Fii laa dëkk, waaw.
Soo posé wu la question fan la jógee?
Te man fa laay liggéeyee sax.
Te fa ngay liggéeyee?
Waaw.
Te jéemoo sax laajte fan la jógee?
Waaw, parce que man Biscuiterie gaan mooy loolu noonu.
Xamoo si dara daal?
Xaw ma si dara, liggéey rek laa ko xam.
Waaw, jërëjëf, merci. Salaamaaleykum papa, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Ñun de turu Biscuiterie nañ bëggoon xam fu mu jógee.
Ah, loolu nag de wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara.
Xamoo ci dara?
Usine biscuit bi moo tax.
Kese kese.
Kese moo tax.
Waa, jërëjëf.
Usine bi nekkoon fii daal Biscuiterie la woon, moo tax na ñu naan fii Biscuiterie.
D'accord, jërëjëf.
Nga usine bi.
Usine bi xam naa.
Voilà.
Jërëjëf. Salaamaaleykum. Sëñ bi, na nga def? Yaa ngi si jàmm? Turu Biscuiterie xam nga fu mu jógee est-ce que?
Ah, ci usine biscuit bi.
Kese kese.
Waaw, man moom loolu laa ci jot a xam quoi.
Loolu nga si xam daal.
Waaw, loolu laa ci xam.
Waaw, jërëjëf.
Merci.
Gannaaw ba ñu waxtaanee ak ñenn ci askan wi, dañuy ñëw rek déem a dem ci chef de quartier bi waxtaan ak moom ngir mu gën ñoo indil ay leeral ci turu Biscuiterie. Salaamaaleykum papa.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Delloo naa la ziar.
Ñun de tey li ñu yëkkati woon mooy xam fu turu Biscuiterie bi jógee.
Ah, Biscuiterie bi day yomb na. Biscuiterie, usine Biscuiterie bi ci kaw moom lañ duppee kii bi, commune bi. Waaw, mu naan commune de Biscuiterie. Waaw, Biscuiterie la.
Loolu kese moo indi histoire bi.
Biscuiterie bi loolu moo ko.
Amul beneen histoire derrière?
Beneen histoire.
Quartier bi avant que muy nekk Biscuiterie, lan moo fi nekkoon?
Quartier bi, xam nga Biscuiterie duñ ko à l'époque ay quartier la woon. Fii quartier bi ma nekk nii, sama quartier Daaru Tivaouane la. Daaru Tivaouane la parce que quartier bi ñi newoon Daaru Xan à l'époque ñoo taxu ñëw fii constitué Daaru Tivaouane. Moo tax même sunu mosquée bi sax Daaru Tivaouane la tudd. Actuellement vous êtes dans le quartier de Daaru Tivaouane. Daaru Tivaouane.
Mais commune bi moo tudd Biscuiterie.
Commune bi moo tudd Biscuiterie parce que à l'époque les responsables socialistes, pour des considérations politiques, moo taxoon ñu daggate ko en quartier. Bu njëkk ba benn quartier rek la woon, benn quartier woon, toute la Biscuiterie benn quartier la woon. Mais léegi par des considérations politiques, responsables politiques yi daggee ko, les socialistes dagg ko ay quartier, voilà.
Waa mbokk yi, li nañ leen indi woon tey ci seen rubrique De quoi est-il le nom? Ñu ngi leen di jox dig daje ci beneen quartier incha Allah. Merci.
Jërëjëf soxna Khady Pène, dalal ak jàmm. El Hadj Malick Thiandoum, bu mel ni ñi mu laaj ay am na ñu xam taarixu commune bu Biscuiterie.
Waaw, ñu ci bëri xam nañ ko parce que usine bi nga xam ne moom moo nekkoon foofu muy Biscuiterie de la Médina, di BDM, ñu fa doon defar biscuit, moom moo joxe tur bi nga xam ni mooy turu commune d'arrondissement bi. Ni nga ko waxee, mu bokk ci 19 communes d'arrondissement yi, nekk commune bu nga xam ne aussi màggam gaaw na trop ci wàllu population, ndax au dernier recensement am nañu au moins plus de 70 000 habitants. Donc en 2017, 77 144 habitants moom moo fa amoon. Ñu ràññee ci quartier yu ci mel ni Bopp, Usine benn tali, usine ñaari tali, waagu ñaay ak cité Bissap ak lu ni mel. Loolu moom moo composé li nga xam ne moom moo di commune bi. Maire ba fa nekk di suñu xarit, nekk dans le milieu du sport, muy Djibril Wade. Mu nekk tamit commune bu nga xam ne ràññee nañu fa ay écoles yu bëri ci wàllu rek privé yi. Am na fa 10 écoles privées, am na fa quatre collèges. Mais également am na ay ci wàllu njàng mu kawe mi, lu ci mel ni université Dakar Bourguiba mi ngi foofu. Am na aussi yeneen université yu nga xam ne yeneen barab yu nga xam ne ñu ngi fay def njàng mu kawe mi. Yu ci mel ni IMTEC ak yu mel noonu, ñu ngi ci zone boobu. Mu nekk vraiment commune bu nga xamante ni commune bu am solo la ci biir Ndakaaru.
Jërëjëf waay Marcel.
Xanaa cité Bissap, usine Bissap moo fa nekkoon tamit.
Waaw, foofu moom dañ fay jaay bisaab sax nag. Boo bëggee bëgg noor ak nawet, demal cité Bissap.
Am na solo.
Marché ngelaw mbaa nga dem marché Mbabas. Waaw, centre fiscaux bi aussi mi ngi foofu. Donc bëri na ay barab yu nga xam ne yu am solo la yu fa nekk.
Très bien.
Usine bi ñu ngi ko tëj en 2003, Biscuiterie de Médina. Ñu ngi ko tëj en 2003 et puis je pense que itam ci wàllu tàggat yaram, NGB buñ ko waxee.
Absolument.
À l'époque, enfin.
Effectivement, 2003 la
réunir ñaari tali.
Le B, c'est Biscuiterie.
Ak Biscuiterie, exactement.
Voilà, parce que 2003 boobu lañ ko tëj. Léegi hangar yi nga xam ne moom moo nekkoon foofu, dañ ko transformé mu nekk centre artistique bu nga xam ne artistes yi fa la ñuy nekk di defar seeni œuvre d'art.
Très bien, merci beaucoup. Et puis li nga wax sànq, xel dem na ci jamono mitti na fi mu ne nii. Bu njëkkoon bisaab, Malick, xam nga li may wax, kenn daaw ko jënd, da ngay ñëw rek witti dem.
Witti dem, waaw.
Mais léegi day bisaab boo ko bëggee da nga koy jënd de.
Ah, da ngay jënd de, da ngay jënd de léegi de bisaab Da daan ñëw ñun la demal ca tool ya.
koy jënd, jëndee ko lu cher. Waaw, nga dem.
Ah, sama yaay da daan tobbi ca ginnaaw kër ga, def fa bisaabam. Benn lopin de terre def fa bisaab, nga xam ne saa yu bëggee bëgg ci rek fa la daan dem.
Ndeysaan.
Ay léegi bisaab sax dafa seer.
Bisaab lépp a cher. Vraiment.
Mais nañ def noonu itam.
Ñu def noonu.
Nañ continuer tradition bi, perpétuer.
C'est ça, parce que chaque femme en fait, ñun ñu juddoo village xam nañu ni au-delà du tool bi nga xam ne moom la ñëpp bokk, yaay booy da doon am toolam bu ndaw ba nga xam ne fa lay def bisaab, kànja ak yenn yi nga xam ne daf koy soxla. Donc bu ko soxlaa rek, buy togg day dem foofu witt ci li mu soxla, ñëw def ko ci cin li. Mais malheureusement léegi de tradition yooyu dañ ko commencé.
Dañ ko commencé et puis ñu ngi koy yëg bu baax a baax, le panier de la ménagère surtout. Ñu ngi wax bisaabu peut-être bëgëj, mais bisaabu xonq, bisaabu weex, pot bi mënatoo koo laal léegi. Am na ñu koy jaay ba pot bi ba 1300.
Léegi luxe la. Bu njëkk boo mënoon a xool sax ñun la tibbal te yóbbu.
Wallaay.
Ndeysaan.
Jamono métti na. Demee ba ñebbe bi di jar kilo 1500 ci réew mi moom compliqué na.
Non, vrai mère de famille ngi rek.
Waaw, dama dugg ci marché bi di laajte prix.
Wallaay. Akara léegi, akara kenn dootu
Wala damay wër table yi léeg-léeg. Xam nga léeg-léeg nga yor sa poche du diis, nga yor benn bëkkee jënd, nga dem ñëw la soxla kilo 800, fekk 500 nga programme, ngay wër table yi di laajte pour xam ba xam c'est le même prix partout. Malheureusement, c'est le même prix partout. Jaajëf, ñu dem rapidement ci jàngat bi ak Charles Faye.